Dafa jëm ca CDC. Scandale bu fa am laale nag ci ki nga xamante ne moo ko jiite woon di Issa Sall.
Waa, lii nag exclusivité la boo xamante ni Sans Limite ñoo ko bind. Ah, fësal ko démb. Yaa ngi dégg, wax ni ca Caisse des dépôts et consignation.
Oui, allez-y.
Bi nga xamante ne Cheikh Issa Sall moo ko jiite woon laata Fadilou Keita di ko fa utu, ni scandale bu jéggi dayoo moo fa am, boo xamante ne moom daf ci impliqué wu ak ku ñuy wax M Sila Malick, su ma jumul, ak benn homme d'affaires bu nekk ca Touba, bu dëkk ca Touba, ak benn ami intime Amadou Sall di doom ci l'ancien président Macky Sall, ak ku ñuy wax Bee Ndiaye. Ñoom ñu ne dañu créer ay sociétés yoo xamante ni anam biñ ko créer teguwul ci yoon, rawatina société yoo xam dañu yëngu ci wàllu suuf. Ñu ne nag société yooyu ñoo doon jaay ay terrain yoo xamante ne anam gi ñu ko doon jaayee teguwul ci yoon. Joxe ay baux yoo xamante ni dañ ci def njuuj njaaj, dañ ko falsifié ci anam goo xamante ni escroquerie rek moo ko lal, jublu ci lenn détourné alalu askan wi. Jaaral ko ci ñi nga xamante ni dañoo jege loolu mbir yi. Ñu ne scandale boobu nag ay milliards yoo xamante ni Sans Limite moo ci ñëw wax ni jot na ñu lijjanti mbir moomu, sàkku nag ci nguur gu yees gi mu am ci taxawaay. Sans Limite nag moo promettre ni dina ci ñëw nu mu gën a yaatoo ak ay tur ñu ci gën a impliqué, ay dossiers yoo xam te ne ay enquête la yu wér yu ñu am ay sukkandiku yu leer ci ay plateau yoo xam ne ci ànd ak ay spécialistes yu xam wàllu foncier ak it ay représentants yi nekk ci administration publique bi. Waaye laataa loolu, lii ñu wax lan ni ñi fi ne ñu tàmbali di ko liñbët. Gis naa sax ni ki nga xamante ni tudd nañ ko ci te jiite woon CDC, moom nee na dana yóbbu mbir yi ci kanamu yoon.
Ci kanamu
Son droit le plus absolu.
Su ko defee, waaw, bien sûr. Day gën a yombal sax mbir yi gën a leer. Ñu jàll ci leneen. Way bëggoon naa Tunkara su ci mënee yéey.
Waaw, wàllum li ma waxoon man si njëlbeen, moom lay waxaat ne képp koo xam ni luubal nga sunu ay mbir daal, vraiment
Na yoon def liggéeyam.
Na yoon def liggéey, point barre. Léegi nag comme jub, jubal, jubanti la ñu wax, waaw, léegi kay mbir mi day gën a yomb, parce que président Macky Sall moom jàll na pour man wàlla.
Mais que vous inspire cette triptyque jub, jubal, jubanti?
Mooy slogan la, comme ni ñu fi doon wax soppi.
Mais au-delà de slogan, est-ce que warul nekk loo xam ne lu ñuy dundee la, lu ñuy taxawee?
Waaw, bon, xam nga slogan moom lu ñu war a dundee la, loolu mooy idéal bi. Nga 2000 déjà dañu waxoon soppi. Après Macky Sall bu ñëwee ne la
Dekkal ngor.
La gouvernance sobre et vertueuse, dugalaat si ne la patrie avant le parti.
sobre et
Bon, léegi président Bassirou Faye nee na jub, jubal, jubanti. Loolu mooy li war. Nit dafa war a jub, dañu war a jubal ba pare dañu war di jubbanti. Loolu kenn am si benn problème. Mais ñun Sénégalais yi, slogan yi, man dafa am benn affaire boo xam dama ko doon wax président Macky Sall. Mooy président bu discours jotoon day ñëw taxaw ne waaw, bon, Sénégalais yi, état def na lii, état def na lii, état def na lii. Te état fas yéene def nii, fas yéene def nii, fas yéene. Ma ne ko mais président, kañ la ñuy wax Sénégalais yi nag ñoom lan la ñu war a def? Parce que Talla, pour man affaire bi, Macky Sall yaaxul Sénégal, Sonko mënu ko defar, Diomaye mënu ko defar, tant que ñun Sénégalais yi ñu ngi saw ci mbedd yi, ñun Sénégalais yi ñu ngi am tontine, kenn sàcc tontine bi dem. Ñun Sénégalais yi, yaa ngi yóbbu sa oto ci mécanicien bi, mu ne la 5 heures oto ba fanaan. Ñun Sénégalais yi, yaa ngi am sa maçon Mu ñëw briques yi, dégg nga, am du la defal liggéey bi nga bëgg, di la peinture. Ñun d'abord, ñun.
Wax nga dëgg.
Benn jour dama laaj benn ministre bu yoroon PSE, ma ne ko: monsieur le ministre, dañuy wax wàllum defaraat Sénégal si dëkk bu bees muy Diamniadio, defar ay tali, defar ay pont, defar ay école, nangam sang. Ma ne ko: waa, mais monsieur le ministre, sénégalais yi nag moom, kan moo leen di defar? Mu ne ma: ah, laaj nga laaj boo xam ne nag loolu kenn ñemewu koo laal.
Man nag am naa tontu bi: njiit bu defaroo, dëkk ba ànd ca defaroo.
Jaajëf waay.
Mais man xam naa.
On a besoin.
Dama la doon topp.
Taxawal, dañoo soxla benn leadership bu incarné.
Mayel na
leadership
léegi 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 Nabou, lu mu
wax, mayel na
koo xamante ne Gis nga, njiit am na fu muy jëlee vision, am na fu mu koy teg ci ay doxalinam, ay ministre am di ko doxalee.
wax?
Maanaam c'est une chaîne, ca bopp bala ba ca tànk ba, te ñun askan wi ñooy tànk wi.
Dëgg la.
Léegi loolu dafa am solo lool. Mooy ne
Bool moom, boolu tegle bi ci suuf bu tegoo normal, tegle ba day jub.
Aywa.
Waaye ba toog ca suuf bu xawee weng, lu yàgg-yàgg day këpp.
Loolu am na solo, Nabou.
Ma teyal la si.
Xam nga loolu mooy. loolu mooy Loolu Nabou li mu wax nii
Xaaral rek mu daaneel. Oui.
mooy li ñuy woowee idéal.
C'est l'idéal, oui, je suis d'accord.
Dañoo tabax dëkk waaye tabaxuñu ay nit.
Nabou li mu wax mooy idéal.
Oui. Je suis d'accord, oui.
Mooy loolu.
Xaw la cat sama rek.
Macha Allah. Moo war a nekk. Mais léeg-léeg suñuy njiit, benn bés dama mës a toog ak benn politicien. Maa ne ko: waaw, yéen politiciens yi, yéen politiciens yi. Modou Diagne Fada la woon. Mu ne ma: Tunkara, bu ñu sonal, ñu nag yow ñoo yem. Ñu nag yéen ñoo yem. Si yéen lañ jógee.
Mooy li na wax sànq ci boo tegle bi.
Ok, donc Nabou, li nga wax nii, amul foo koy wax ñu ne la waxoo dëgg.
Oui.
Voilà.
Parce que mooy l'idéal. Man damay jàngale. Léegi samay étudiants, dama leen di jàngal l'idéal.
Oui.
Lii mooy li war a ne, mais nag boo ñëwee sur le terrain, nga fekk loo xam ne ngone moo gën a compliqué foofu la nga njortoon. Xam nga, premier ministre Ousmane Sonko, dañ ko mës a dégg mu ne, boobu sunu émission la ñëwoon, grand rendez-vous.
Oui.
Mu ne: xam nga lu tax nit ñi bu ñu toogee nekkoon opposition ba toog du ñu mën a jëmmal programme yi ñuy diggee woon?
Lu tax?
Ñu ne ko déedéet. Mu ne c'est parce que ñoom du ñu sécuriser li war a financer programme yooyu. Loolu la waxoon si loolu. Xam nga loolu mooy idéal. Mooy yow Mooy fexe nga ba am xaalis bi nga xam ne mooy financer programme yi nga wax ci sa campagne.
Sécuriser mooy lan?
Et te wax na dëgg. Léegi damay campagne ne waaw, su ma ñëwee, yéen sans limite, dinaa leen defal ay taax, dinaa leen defal tour, dinaa leen defal ay nangam, ay sangam. Su ma ndeke boobu aw ma xaalis ma koy defee. Am naa yéene bi, am naa bëgg-bëgg, mais aw ma xaalis bi. Xam nga loolu lu wér péng la wax. Waaye léegi te dégg nañ ko premier ministre Ousmane Sonko mu def meeting, mu ne su ma ñëwee ay banque mondiale dama leen dàq si biti, FMI dama leen di dàq si biti. Loolu mooy idéal. Banque mondiale ak FMI, ñooñu boo lëkkaloog ñoom, da ngay dellu ginnaaw de.
Mais man tout à l'heure bi ngay wax, dafa am loo wax lu am solo.
Oui.
Je sais pas ndax doo nga ma dégg ma ne Diomaye dafa indi bale.